Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Bismillahi rahmaani rahim. Xul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Xul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Xul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk dëkkandoo yi, suñuy mbokk ci Yàlla, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jël nuyoo wi ak siyaar wi, di ko yëkkati, di ko teg ci ki nga xamante ne nii moom mooy kilifa jotaay bi, te jox ñu ndigal ci lii nga xamante ne nii moom la ñuy yëkkati, muy Cheikhal Massamba Diop, ñu gën koo xam ci turu Diop Kurus. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, guddal ay fanam, wéral ay cëram, dëgëral taxawaayam ba yéene bi mu am ci liggéey Cheikh Moussa bi, Yàlla defal ko ci lu koy njortu jaam ñi. Ñuy ñaanal loolu njabootu Cheikh Moussa gi yëpp, njabootu saahiram bi ak njabootu baatinam bi. Su ko defee moom moo ñuy jottaliloo ay nuyoo, muy ay nuyoo yoo xam ne moo ngi koy jottali mboolem mbokk taalibe yi, dalee ko ci xalifa daaru kat Mat Xureja, muy Seydina Alioune Cissé mi nga xam ne tey moom la Yàlla yëkkati liggéey bi teg ko ci loxam. Sëñ bi moo ngi tàmbalee nuyoowam ci xalifa général bi, di ko ñaanal Yàlla na suñu borom defal ko tawféex, guddal ay fanam ba liggéey bi nga xam ne moom la taawu, Yàlla defal ko ci lu kawe njort. Su ko defee moo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, rawatina sangam bu tedd bi nga xam ne mooy Cheikh Souleymane Niane, di gaynde mu daay nga xam ne daawul wuute jotaay bi, waaye xëy na xat-xat yi ak tolluwaayu jamono moo ko waral. Waaye dañuy wax ni sax day nduru lu wuute rek, waaye wuute wu fi, ndax li tax daanaka loo gis ci jotaay bi rek mooma. Kon moom it ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko gudd fan gu ànd ak wér. Muy nuyu mboolem koo xamante ne nii yaa ngi tey ci jotaay bi. Daanaka dinañ tànn ñoo xam ne du mënta ñàkk ñu tudd leen, waaye damay faral di wax ni bu ñu limee rek du ñu juum, waaye dañ dul matal, ndax ñi ko teewee ñëpp maanaam mënuñu leen tudd, waaye am na ci ñoo xam ne daanaka bu ñu leen tuddee yóbbaale nañ ñëpp, ndax jotaay bi li muy yaatu yaatu, góor jàpp ci góor la, góor jàpp ci góor ba góor jàpp ci Yàlla. Kon kenn ku ci nekk am na ci koo jàpp, kooko am ci ku mu jàpp, kooko am ci ku mu jàpp, ba ñun ñëpp ñu maase jàpp ci Yàlla. Moo tax kon ñoo ngi nuyu ñëpp. Bés bi nag bés bu ñu miin la, muy cant Kër Massar yi di cant annuel yi. Yàlla defal ñu tawféex ñu fekkee ko daaw, ren it ñu fekkee ko. Ñuy ñaan saa borom defal ñu ñu fekkee ko ay déwén yu baree bari. Yàlla yokku xewal yi, yokku pas-pas yi, dëgëral taxawaay yi nga xamante ni moom la ci góor Yàlla yi am, ba fi ñu yéene liggéey bi àgg fa wala liggéey bi yóbbuñu fa, Yàlla defal ñu ci loola. Ndax damay faral di wax ni daanaka ñaan yàgg fekk liggéey bi rek mooy solo si, waaye borom liggéey bi moom da koo liggéey ba mu sotti mu soog a woote. Ndax ki ne woon lii ma woote kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kon daanaka dañuy ñaan rek suñu borom defal ñu tawféexu yàgg ci, ndax xam nañ ni yàgg ci mën nañ cee amee lu ne. Kon ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi. Bés bi am lu ci xew, te wax dëgg Yàlla mu nekk lu ñu miin tey ci jotaay yi.
Mooy bés bi dafa am ñu ko jagleeloon, cëral leen ci, donte ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn ku ci nekk ci ñun am nga ci cër, waaye teewul dañoo tànnoon ay kilifa yoo xamante ne nii ñoom lañ jagleeloon bés bi. Ku ci mel ni maam Cheikh Omar Ndiour di Aboori Diall, di koo xam ne buñ ko tuddee ci liggéeyu Cheikh Moussa bi daanaka kenn du laajte koo koy kan, moom la ñu jagleeloon bés bi. Ak sëñ Xaadim Ndooy, ñu gën koo xam ci turu Sangu Ndooy bu tableau Tiwaawoon, moom it ci ñi ñu jagleeloon bés bi la. Ak suñu yaakat yi bu Mbuur, moom it di jàmbaar loolu ci liggéey bi te daanaka yàgg ci lool sax te gis ci lu ne, ndax damay wax ni ñoom ñi ko tàmbali daj nañ ci loo xamante ne nii ñun ñii mujjee ñëw dajuñu ko ci, kon ñoom gàcce ngaalaama. Ak suñu yaay Maymuna mi nga xam ne moo ngi fii toog ak ñun ci jotaay bi, moom it di wax dëgg Yàlla suñu wayjur, di suñu maam, di suñu mbokk taalibe, di suñu lépp, te ànd ak ñun it ci jotaay yi ci jamono ju ne, ndax benn ay jigéen lañ te ay mag lañ, jot bi mayu leen ko, jëmmi yi mayuñu leen ko, waaye teewul fu ñu tàmbali liggéey rek bu ñu gestoo gis leen suñu wet, kon loolu sant Yàlla la. Kon ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ak li nga xamante ne nii mooy ñaari delloo njukkal yi nga xam ne moom lañ ci def, muy rendre hommage. Daanaka bu ñu utiliser baatu hommage bi dafa am foo xam ne fa la xel yi di dem, ndax Sénégal li ñu baaxoo ci rendre hommage mooy delloo nit njukkal, mooy dañuy bàyyi mu jóge fi, bu faatoo ñu soog ko rendre hommage. Waaye ñun nag dañoo am ñaari jëmm yoo xam ne ñoom la ñuy rendre hommage, te muy ay jëmm yoo xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey Cheikh Moussa bi, te daanaka damay wax ni bu ñëpp wute woon ñoom ñaar dong rek des fi, li Cheikh Moussa yéene woon ci jaam ñi dana ko jote. Muy ki ci mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye bu Yëmbal, nga xam ne kenn ku ci nekk xam ne liggéeyam ci biir woote bi, tàmbali ko ci ndaw ñi nga xamante ni ñoo ko tàmbali fii ci Ndakaaru, mu metti woon lool, ndax damay wax ni baatu Yàlla Yàlla ci jamono jii ñu nekk tey la ko nit di askanoo wala ñu ko koy askanale te du ci am benn fitna. Waaye amoon na ay at ci ginnaaw nga dëkk ci gox wala nga bokk ci aw askan ñu naan kii Yàlla Yàlla la, loolu amul lu mu jarut woon, ndax mettit gi ak tartar gi foo ko nattoon rek weesu na ko, ndax baat la buñ daan dégg te ña ko daan dégg nañ ko daan déggee demeewut noona. Ndax Yàlla Yàlla yi bari na ci ñoo xamante ne nii buñ la jàppalee liñ jàppee Yàlla Yàlla, daanaka yow da nga leen di daw, doo leen bëgg a jege, doo bëgg a saafonte ak ñoom, ndax tuuma yi ak yàq der gi ci ne. Parce que moo waral sax ñu wàccee sikar si léegi nii, bëgg tàmbali waxtaan wi ci premier programme bi, su ko defee waa benn galañ ñëw ci deuxième programme bi muy sikar si. Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo jóge ci ay gox yu fasantikoo te teew ci jotaay bi, di dégg Cheikh Moussa, di dégg woote Cheikh Moussa bi, di dégg baatu Yàlla Yàlla, te nañ koy déggee ak ni mu demee du ko. Léegi kon dañoo am ci ñoom àq ak yelleefu leeralal leen lan mooy Cheikh Moussa, leeralal leen kan mooy Cheikh Moussa, leeralal leen lan la Cheikh Moussa indi ci jamono. Ndax damay wax ne sikar si neex na lool, waaye daanaka suñu bopp lañ koy defal. Waaye nag leeralal jaam ñi nga xamante ne nii teew nañ te daan dégg Cheikh Moussa, kan mooy Cheikh Moussa ak lan la Cheikh Moussa woote, loolu da ciy am solo. Moo tax moom la ñu sàkku nii di ko jéggalu mbokk taalibe yi baax a baax, ñu may ñu ñu dugal ñaari kilifa rek ñu waxtaan, mën a leeralal jaam ñi Cheikh Moussa li mu woote lan la ak lan moo tax mu woote ko. Ndax damay wax ni ki nga xam ne li mu woote, bu ñu la nee dafa woote, nga ne lu mu woote, nga ne àgg ci Yàlla la woote. Moom lu mu woote gis Yàlla la woote. Moom lu mu woote baatu laa ilaha illallah la woote. Kooka ku ñu war a leeral ay mbiram la, ndax mboolem ku Yàlla mës a yebal jamono ci dong la woote. Te ñii toog, boo leen xoolee, boo xoolee tànt bi, ñii toog mooy ñi tàmbali liggéey bi fii. Ñii nii toog nii ci tànt bi, boo xoolee rek day xam ne liggéeyu Dakar ci Cheikh Moussa te ñii la tàmbalee. Te xoolal, ñoo ngi toog, bàyyi wuñu, ñoo ngi ànd ak ñun ci jamono ju ne ak waxtu wu ne. Te daanaka am na ci ñoo xam ne ëppal nañ ci 30 at. Kon ñun ñi ci dugg si barki démb, buñ bëggee tayal wala bëgg a changer doxin rek, dana xaw a doy waar. Te damay wax ne ñun Baye Fall buñ dajee, amaana sikkar moo ñu indi, waaye ñoom ñii bu ñu dajee leeral liñ jëlee ci Cheikh Moussa moo leen fi indi. Te ñii niñ doxee ba ñun ñu jot ci, Bu ñu doxee wut nii, ña topp ci ñun duñ ci jot, ndax ñii niñ ci jotee mooy bañ déggee baat bi, xam ne baat bi dafa ànd ak secret. Bañ jotee secret ba rek, secret bi lañ yëkkati di ko leeralal jaam ñi guddi ak bëccëg. Boo xoolee sax jotaay bu njëkk ba, ñun daanaka bi ñuy soog a ñëw, donte ay tout tànk lañ, liñ fekkoon ci woote bi mooy bu ñu ñëwaan ci yëngu, dañuy gis sang yi génn si kar si lu néew lay nekk, benn une heure de temps, ñu dugg ci tànt bi, ñu jox sang yi ñuy waxtaan. Bu ñu waxtaanee waxtaan waxtaan ba 4 heures du matin, ñu xam ne déglukat nekkatu fi, ñu ne ana waa kuréelu Sikurulaa. Waa kuréelu Sikurulaa ñëw, ñu sikar ba bët set. Ñooña jamono jooju buñ ca ñëwaan, buñ delloo duñ nangoo nelaw, ndax xaal bi nii, xaal bi nekk ci ñun, dañuy xaar waa koñ bi yeewu ngir ñu buusu leen xaal bi nekk ci ñun. Waaye xoolal léegi, da ngay dem cant bay ñibbisi, nga dégg ñu naan waaye cant yi dee bàyyi taxu koo neex sax. Te pourtant cant yi waroon naa neex, ndax li tax mu waroon neex mooy ñi fa daje ñoo yor liy neexal jamono. Cheikh Moussa dana woon bu ma ñëpp nanguloon ma soppi suuf si muy mburaaki. Kon njabootu Cheikh Moussa fu ñu daje rek dafa war a neex. Waaye lan moo koy neexal? Mooy tudd baat bi ba noppi jox ñi nga xamante ne nii ñoo ko mën a leeral, ñu leeral ko. Su ko defee kenn ku ci nekk boo jugee, boo demee am looy doxee ay fan ba beneen jotaay di amaat, nga demaat fa am loola loo fa jëleewaat, loola dolliwaat la ay fan. Noonu lañ koy bëgg di defee ba keroog Yàlla di àtte ci ñun ay dogalam. Kon daanaka.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.